Ne yéen ñu topp ci Istikhama TV, di ñu bàyyi xel ci Lamp Fall FM Touba, di ñu bàyyi xel itam ci RTS Touba Mbacké FM. Ñu nekk fii ci màggal gi nga xam ne ci lañu fàttalikoo jàmbaari lislaam di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Khadim Rasoul, di ñaan Yàlla sama borom taas ñu ci barkeem, ci barkeem lislaam. Ñu ngi fii nag ci kër Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdoul Aziz Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Khadim Rasoul. Bi ñu ñëwee itam noonu lañ fekkee maire Abdou Lahad Ka ànd ak délégation bu takku, ñu nemmee ko ci Alhaji Ndiaye programme ak la ci mbooloo mi mu àndal. Xam naa dañuy jëkkanteeg waxtu rek ngir taxawaayu kilifa gi, bàyyee kàddu gi Abdou Lahad Ka mu yëkkati ay kàddu yi mu ñu dénk en tant que jóg gi mu jóg ngir ñëw nemmeeku si Serigne Sidi Mbacké ci bis bi, ak yan kàddu la ñu ciy dénk ñu barkeeloo ko.
Jërëjëf. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Khadimul Rasul, di ñaanal xalif général des mourides Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér, waaye di ñaanal Serigne Sidi Abdoul Ahad sama Serigne mu yàgg fi te wér ak njabootu Serigne Touba gépp. Dañu ñëwoon fii tey ci Mbàkke Kajoor ci bis bii nga xam ne bisu histoire la, ci dëkku histoire bi, di ngir dundal si bis bu tedd bii nga xam ne moom la ñuy màggale Serigne Ahmadou Lamine Mouhamadou Lamine Bara. Di wax taarix ku nekk te di taalibe te ñëw fii, defe naa ne loo gàtt gàtt xam-xam ci yoonu murit wala xam taarixu Mbàkke Kajoor ak li fi xew. Fii la Cheikh Ibra jaayante woon ak Serigne Touba ci dëkk bii. Dëkk loolu rek defe naa ne doy na histoire ci taarix ci yoonu murit. Gannaaw loolu nag, histoire yi fi xew yëpp ku nekk gis nañ ko. Serigne Abdou Aziz Bara, gis ngeen liggéey bu mu fi liggéey. Bi mu demee, gis nga Serigne Sidi Mokhtar li mu fi def. Bi leen Yàlla yóbbu, Yàlla na Yàlla dolli seen leer, ñu bàyyi fi sët yi nga xam ne ñu ngi fi, te Serigne Moustapha moom Serigne Cheikh Mati lay mag ci ñëw fi ànd ak mbooleem njabootu Serigne Bara gi di dundal bis bi, ba ku nekk gis na ni bis bi mel tey. Kon nag loolu moo taxoon ñu ñëw fi tey siyaare Serigne Moustapha mi xalifa bi, siyaare mbooleem njabootu Serigne Bara gi. Waaye nag kaa tàgge bu nekk dafa am jàppal diw. Ku nekk xam ne suñu diggante ak Serigne Sidi Mbacke Abdou Aziz ci li ñu sunu borom boole, gannaaw bu ñu Serigne Touba boole muy suñu Serigne, ñuy ay taalibe, waaye suñu borom boole ñu ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Serigne Touba bi nga xam ne mooy commune bi. Te suñu borom mooy boole, waaye ay jikko mooy ànd. Ku nekk jikkoom nag moo waral tey l'ensemble des conseils municipal bi ànd ak wëllëre yi ñëw tey jii yendul si ko. Ñëw ñu fi ngir ab maire la, adjoint maire la, dañoo ànd ñëw nekk ci maire bi. Dañ fay ñëw ngir jikkoom, ñëw fi ngir ak taalibe. Mu ku nekk xam na sama diggante ak moom, ànd nañ 11 at di ci liggéey bi, te defe naa ne du lu yomb. Waaye ku nekk xam ne sama diggante ak Serigne Sidi Abdou Aziz ci suñu doxin, ci dootul lu ñuy wax naan ma nga ne, ndax ab jant la. Ab jant nag jërul woon njàccaar naa ko jant baa ngi ne. Ku amuli bët nag ab silmaxa jërul wax jant baa ngi ne, ndax boo ko wanee du ko gis. Loolu moo tax tey ñu ànd ñun ñëpp ñëw ànd ak moom di màggal bis bi, di ko dundal, di ko ñaanal, mu ñaanal ñu ci barke Serigne Bara, ñaanal ñu ci barke Serigne Abdou Aziz Bara, Yàlla may ñu ndam ci li nga xam ne sumbaat nañ ko fa seeni cee dem. Waaye mu ñaan ñu jàmm ci réew mi, ñaanal ñu jàmm ci dëkk ba, ñaanal ñu Serigne Touba nangul ñu suñu liggéey. Ñu di ko sant, di ko gërëm, di ko joxam nuyoo, mu jox ko mboolem njaboot ak sëñ Bara gi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci bis bu tedd bii ñu ngi leen di ndokkeel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërë ngeen jëf. Kon ñu déglu ginnaaw kàddu yooyu tukkee ci Abdou Lahad Ka jëm ci Serigne Sidi Mbacké, ñu bàyyee kon kaddu gi ak Serigne Sidi moom itamit mu dikk ak ñun ci kaddu yi nga xam dana ko delloo Serigne Abdou Lahad, waaye yéen kaddu la ñuy dénk ci bis bi.
Jërëjëf, ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di jox jërëjëf Cheikhul Khadim, ndax tey jii day bis boo xam ne dañ cee war a sant Yàlla bu baax bi ni Yàlla mayee nu fekke ko, ndax bis la boo xam ne ni jaroon na solo daldi weñ di dox ba mu dagg ngir fekke ko. Ndax ni ko maire waxe léegi, mën nañ ni góor Yàlla yi nga xam ne ñoo njëkk a topp Cheikhul Khadim yëpp fii lañ nekkoon ak Cheikhul Khadim di liggéey. Comme noonu ko waxee, Cheikh Ibra Fall fii la njëkk a tàllale loxoom Serigne Touba, ab liggéeyam it ci dëkk bi la yegge. Loolu rek doy na histoire ci yoonu murit, ndax mën nañ ni tey jii bu nuy jëriñu ci Cheikh Ahmad Bamba, li ci ëpp ci Cheikh Ibra Fall moo nu won nañ ci mën a jëriñoo. Te loolu kon cant la goo xam ne war nañ ko def. Beneen bi ci desit mooy ku mel ni Serigne Bara, néew na ñi Serigne Touba sancal ab dëkk.
Dëkk bi nag kenn puloon ni Maam Mor Anta Sali moo ko sosoon. Ba mu ko sosee, sëriñ ba nekk fi di jàngale ba Yàlla dogal ci moom lam dogal. Mu dénkoon sëriñ bi mu yóbbu ko Deqale. Sëriñ bi jël ko yóbbu ko Deqale. Dellu siwaat fii mottali ko liggéeyam ba mu doon liggéey ba taxoon mu jóge Saalum ba ñëw fii. Bi mu demee ba jamono di dox, moom Sëriñ Tuubaa mu wëlbati ko yebalaat fi Sëriñ Baara ñu nekk fii. Sëriñ Baara di fi liggéey moom it ba Yàlla dogal li muy dogal, ndax fii ci biir kër Sëriñ Abdou Aziz gi fa la ko defee. Kon nag bis boobu wu ñëwee ñu koy fàttaliku, war nañ cee sant Yàlla bi ñu ci Yàlla boolee. Ndax noonu ma ko waxee rek mooy daroon na sol daal di weñ ci dox ba mu dagg. Ndax lu baax fu ko ab jullit dégg war na laa jaral jóg. Te lu baax dong la ñuy sàkku si fii, te lu baax rek moo am fii. Kon nag Yàlla na Yàlla ak Sëriñ Tuubaa nangul ni liñ fi def ci darajay Cheikhul Khadim. Mu néew mu barit, Yàlla na nu ko fulal. Ndax lee jenn jëf joo xam ne jëf nga ko te Sëriñ Tuubaa tax, te Sëriñ Tuubaa nangul ko boppam rek, yóbbu na nit àjjana. Ndax ñëpp xam nañ Sëriñ Tuubaa fi muy àggoon ci boromam. Ndax bu ne boo doonee ab murit saadeex, liggéeyal ma wala nga jox ma addiya wala nga mëgg ma ci sa xol rek, àjjana muy sa kër dafa doy sëkk. Te ku loolu nekkul ci yow doo ñëw ci bis bi. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bi ñu ci boolee. Li maire wax nag du ma ci teg lu bari. Ndax bu ñu àndee 12 at, toujours man leen su maire waxee man du ma waxaat. Du ma toog kon tey ba bis bi ma naan dama koy waxaat. Li may wax daal mooy cant gi ma xam ne ne dinaa ko sant mbooleem conseil municipal bu Touba ci liggéey bi nga xam ne Serigne Touba boole nañ ci. Conseil rural boo conseil municipal boo dem dégg nga fa jote ñuy dóorante wala ñuy yàkkante lu ñaaw wala dara. Waaye Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal moo nu musal ba kenn mosula dégg suñu benn conseil boo xam ne daje nañ fa ñu dégg fa wax joo xam ne wax ju war waxuwul la. Loolu nag kon sant nañ ko Serigne Touba bu baax a baax. Kon nag li nga xam ne nii moom la ñuy mujje mooy maire mi xamal ko ni ko sama diggante ak moom ni mu ko baaxoo wax. Jàppewuma ko maire, jàppewuma adjoint maire. Ab sëriñam la ma jàpp, ndax biir na ma ne masuma koo jox ndigal du ma deful. Te loolu kon Serigne Touba rek moo tax. Serigne Touba moom nga doon xeeñtu ci man it. Yaa xam li nga yéene woon ak li nga bëggoon ba di ko def ci man. Yàlla na la fayal boppam. Ci kàttanu Serigne Touba te nga boole ko mboolem conseil yi nga àndal. Su ma ci limee Alaaji Njaay mi ak Pape Sarr mi nga xam ne mi ngi soog egsi la, day doy sëkk daal. Ndax famille kenn warta déglu ni su ma déggul sama tur rek. Ndax buñ xasee ba ni kenn ci conseil bi rek, mooy lim nañu conseil ba nga xam ne nii mooy administration ba, mooy membre bi nga xam ne ñooñu ñëpp ñoo bokk nekk ci commune bi. Di sant Lamine mi nga xam ne aussi suñu wëllëre la. Xëy na maire dafa yaakaar ni yàgg na daje, waaye yàgg nañoo gisee. Te toujours fu ñu ko gisee daf ma daan jàpp ngir jëme maire. Di ma joxe teraangaam ak addiyam, te loolu lépp xam naa ni sa jëm moo tax, ndax xam naa seen diggante. Léegi nii la ma ko maire doon présenté, ma ne ko xam naa Lamine bu baax. Xëy na Yàlla nag tey lay soog a dogal nga toog mu toog. Kon Lamine, ku la goog nga doon dox ci maire di ma ko xamoon naa ne bu baax ni loolu ngay dox, nga xam naa seen diggante. Leneen li des it ak taalibe la woon, Yàlla na ko suñu borom gën a mottali. Di dellu di santaat taalibe yépp rek, ndax li fi nekk lépp ñoom ñoo ko fi def. Ndax sama loxo bi bu ma ci yaakaaroon na def lu ñu def ci bis bi, tey jii bis bi du jàkk. Waaye nangu gu taalibe yi nangu ak bëgg gu nu bëgg Serigne Touba ak yéenee def seen alal ci bis bi moo tax bis mel nii. Kon nag yéen ñoo xam lii seen yitte wala muy seen aajo, Yàlla na ko Serigne Touba jàppandil ni ngeen ko bëggee. Yàlla bu bii nekk suñu mujjeelu daje ci daraja Cheikhul Khadim. Di santaat ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakallah, ñu tàllal mu ñaanal. Amiin.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di leen xamal ni ba tey noo ngi fii nga xamante ni mooy Mbàkke Kajoor, di dëkk boo xam ni ku ko wax rek xel yépp dem ci Serigne Touba. Xam ngeen ni yoonu murit fii mooy fi nga xam ne fi la sosoo. Fii barab bii nu nekk nag, yaakaar naa mbokk yi seetaan miin nañ ko. Kii mooy Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Moustahine Bara moom Cheikhul Khadim. Xam ngeen ni saa yu màggaluk Mbàkke Kajoor ñëwee rek, waxtu wi bokk yi dañuy ñëw di ziar, bokki taalibe yi, bokki jullit yi, bokki dëkkandoo yi ak bokki wëllëre yi. Bi nu ñëwee fekk nañ fi Serigne Makhtar Mbuub, Serigne bi jox ko kàddoom. Lii mooy li nga xam ne moom la Serigne Makhtar indi. Serigne Makhtar, bismillah.